Ci waay bu baax te wax ne daje bii du dajeb xuloo, du dajeb xeex, dajeb fàttalente te la, dajeb fàttalente la. Ndax mbir moo gis ci àddina suñ ko doon waxtaanee amoon na fi rek ngay dégg. Te ñun ñi ñu naan booy yi ci réseau yi, da ngeen di ay jàmbaar yoo xam ne kenn mënu leen a ñàkk. Ay joueurs yi titulaire ngeen, du ngeen ay remplaçant, te nangu ngeen a doon ay remplaçant nag. Toog mësumaa gis benn influenceur bu dugal ci compte TikTok am nañ ma fal, mësuma koo gis. Mësumaa gis benn influenceur bu taxaw ne président Ousmane Sonko nañu recevoir, mësuma koo gis. Mësumaa gis ku ne Jomaay nañu recevoir. Mësumaa gis ku ne nañ ñu jël ñu liggéey. Moo ne yéen ñi ne ci réseau yi ñëpp dem leen liggéey leen leen wax ñoom seen message ñiy commentaire ñu ngi leen koy jàllale ci autorité yi ba tey liggéeyu leen, waaye xaddiw leen ndax xam ngeen ne projet ngeen yor. Oto nag lu mu fees fees nuyul ma saa baay xaj na ca. Oto lu mu fees fees nuyul ma saa baay xaj na ca. Yéen gàcce ngalaama yéen depuis Pastef ba léegi saa yu woote wuy si ngeen, bu laajtee joxe ngeen, bu xeex jotee xeex ngeen, ba falu jotee laaju leen. Ba nit ñi boo xante buntu primature pour ñu recevoir leen yéen bokku leen ci. Amul benn bureau, benn bureau bu ngeen di dem ñu fekk fa seen demande. Te boroomi kër ngeen di liggéey na ñëpp war a liggéey na ñëpp, waaye seen ngor ak seen dignité ji ngeen amoon toog ba gis réew mi yàqu ngeen gis ku ne mën na koo defar, ngeen xool ko peese ko, jom ja bari lool, fit wa bari lool, kóllëre ga bari lool, ngeen ne ko ñun ñii kat ñii nga la Yàlla tëggee noonu la ñu tëggee, noo bokk jikko kaanu ànd. Xam nañ ne nag yoroo waaye toppewun la am jom ak fulla ak fayda ji daw ci ñun mooy daw ci yow. Jàng nga mën ngaa yorum réew, ñun am nañ doole, am nañ xam-xam, mën nañoo liggéeyum réew. Ngeen ne yéen nu ngeen di àndeek Sonko, ñii ne ñun de dañuy bind ay texte di sànni ci réseaux sociaux yi, ñii ne ñun dañuy yore xeer ba mu jotee, ngeen ne ñun dañuy wane sunu kanam di wax addina bi Macky Sall jafe-jafe yim nu teg, ngeen ne fàcc ñenn ñi génn ci àddina, ñenn ñi blessé ci, am na ñu nekk ci salle bi ba tey wéruñu. Tey la seen live bépp seeni njaboot ñoo leen njëkk a mere. Ngeen suwaa pour seen réew baax, waaye Olof dafa wax ne jote day jiitu jote. Yéen soxla ngeen sax ay poste, waaye waxin la déggin la laaj, waaye demandé wu leen ni poste mësu leen koo demandé, ndax yara ki teggin bañ a jafe indil jafe-jafe seen leader, ndax xam na ne mënta fal ñëpp, mënta fal ñëpp. Waaye léegi bi ñu ñëw ci conférence de presse bi, bi ñu xamee ne xëy ñu ci oto nan la oto yu ndaw noonu def, dañoo luyeb kaar ñëpp dugg ci ñu bokk. Noonu la nekkee woon bi ñu tàmbali avant ñu ñëw pouvoir, dañoo àndoon nekk benn. Suñuy leader xàmmee wun leen woon ak militant yi, buñ leen xàmmee tey a tax te yéen a leen yóbbu ca ker ga toog ca naaj wa, te kenn mës ta jàmba ne naaj wi tàng na. Kon nag li ngeen soxla mooy respect, dañ koo soxla. Kenn respecté wuñu, ndax ñun ñi ñu war a yiir yërëm ñu tatagal ñu xam ne démb ñu ak ñoom la woon, ñooy ñàkk ñàkk njëkkee respecté, ndax ay booy la ñuy wax te ñu ay kilifa lañ, ay boroomi kër lañ. Ñàkk lu ñu def taxut ñu yor suñu portable di wax, ñàkk fu ñu jëm taxut ñu yor suñu portable di wax. Dañ ne projet bi nii lañ ciy duggee, duggee ci noonu. Li kii wax léegi rek, làmmiñu daaru ku ko xam démb, xam booy Dakar démb, xam nga ne kenn mësu leen a plainte ngir dañoo jël sama alal, kenn mësu leen a plainte ngir dañoo saaga sama doom, kenn mësu leen a plainte ngir dañ maa dóor. Seen kilifa lañ insulté, ñu génn insulté wuñ, dañoo génn leeral. Damaa yaakaar ne nag booy àtteb xeex da ngay xool ka tooñ nga ne tee ko, nga ne ko yàkkal la mën a diw ñu jëm jëli kooka, waaye mësunoo gis ab xeex ñu jëli ka fayu doog a wëri ka tooñ. Te ñoom ñëpp nekk ci dëkk bi, njëkk a wax, njëkk a génn, njëkk a fés, gën a fés. Ñu dem jëli làmmiñu daaru teg, doog a jëli ña ca des. Ñoom làmmiñu daaru fanaan fa, ñu bees ñu ñëw tey ñu boole leen yóbbu. Loolu nag dañ ne mënatut a wéy, loolu mënatut a wéy. Àndum nawle lañ fas yéene ànd ak suñuy leader, xataluñ kenn këram, xataluñ kenn biroom.
Te lépp lu ngeen bëgg, ñu ngi leen koy defal ci anam bi ngeen ko bëggee. Waaye dafa jot respect warugar la. Mësu leen noo gis nuy conférence de presse, tey ngeen ko mës a gis. Kon war ngeen a xam am na lu xew. Ñun ñëwuñu fi attaqué Ousmane Sonko, ndax xam na ne coono bi mu daj xam nañ ko. Dama ne Ousmane Sonko mënta nekkub góol, nekkub défense, nekkub milieu terrain, nekkub attaquant, dépp arbitre. Ñi war Ousmane Sonko mu nommé leen, nañ am jom te rus Yàlla ci lii ñuy def doomu aadama yi. Dafa fal ay ministre, fal ay DC, ay PCA, lépp nekk ci état. Dafa yaatu ginnaaw. Ñama daan gis seen xar kanam ci mbedd mi laa continuer di gis seen xar kanam ci mbedd mi. Boo waxee ne booy yi dañoo bari wax, booy yi dañoo wax ba ngeen falu. Li yaay Fatima wax léegi rek laay wax. Bu booy yi waxut woon, sànq nañ Ousmane Sonko bu yàgg. Te dañuy continuer di wax ndax duñ ko sànq. Ndax kulunaa yi léegi xeex bi wéetatuñ ci, ndax Pastef ñooy xeex ak waa Pastef. Ndax làmmiñu daaru vidéo bi ki ko njëkk a partagé ab patriote la, ne na procureur def liggéeyam. Te booba waa APR wax nañ ba ca suba sa partagé wut vidéo waa APR bi. Kon te làmmiñu daaru koo xam ne daa jeex tàkk ci président Ousmane Sonko, yëmalew ko kenn, bokk fu baax, juddoo ci famille bu baax, képp ku baax ci dëkk bi mbokkam nga. Man Ndumbe Jóob la tudd, Ahmadou Ndumbe Jóob mi nga xam ne moo sanc Kokki, moom lañ ko tuddee. Ku baax Kokki nga sosoo. Gis gor ànd ak gor moo ko yóbbee coono yii mu dugg tey. Mais famille ba mu bokk, yaakaar naa kenn musu cee dem kaso, ndax seen jom, seen xam-xam, seen mbaax. Ku xool làmmiñu daaru xam ne ni muy waxe ak jëmmam ni mu mel, làmmiñu daaru lu mu yor moom nit ñee ko bokk. Kon nag yaakaar naa comme que Macky Sall bàyyi na fi làmmiñu daaru, yaakaar naa Pastef waroon nañ fee bàyyi làmmiñu daaru. Moom mi nga xam ne ak Boy Dakar, Boy Dakar mi nga xam ne yaakaaroon naa ne vidéo bii buñ demaatoon 2020, vidéo am yam daan def dañ ko war a teg bal dóor ko. Waaye boobu Macky Sall nga ko doon muñ, ndax boobu patriote yi daawul partagé naan na procureur autosaisir. Du dëgg. Kon nag yaakaar naa suñu egsee fii tey nga xam ne làmmiñu daaru ab patriote ñoo ko kalaame ak i patriote, te dëluñu benn, dëluñu ñaar. Boroom réew mi dañoo xëy xëy mu génne benn information boo xam ne dëgg la, ñu dem dajji këram jël ko yóbbu. Yaay Fatima ñu tooñ ko, pelent ko, yóbbu ko, def ko kayre. Du dëgg. Kon dañ ne loolu mënatut a wéy yi. Ñun influenceurs yi laa wax, dañoo ànd ak président Ousmane Sonko ci ngor, ci yar, ci teggin. Waaye nag dañu ne respect soxla nañ ko. Ñaanuñu audience, ñaanuñu xaalis, ñaanuñu dépense. Respect lañ soxla ci bépp leader bu nekk Pastef. Wasalaam.
Maaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Man Amina, man moom ku ma xam xam ne lii musuma ko def, mais tey boo jëlee ses responsabilités, toog caméra yi yëpp wër la, man lii maa ngi koy musa doog a dund, te Pastef moo ma ko def loo. Man li may laaj lenn kese la, xanaa jub jubal jubbanti bi su ñun rek la yem. Man loolu laay laaj, ndax mënuñu boo di woote boobu ba léegi jub jubal jubbante, jub jubal jubbante, te su ñun rek lañ koy essayé. Bu ñu jàppul Boy Dakar tey, ñu ngi jàpp Làmmiñu Daaru. Te ku xam Làmmiñu Daaru di nitu kersa, lu mu xam projet bee ko moo lu mu dund projet bee ko dunduloo. Te mun ñun ñëpp ñu fi toog, lu ñu dund lu ne projet bee ñu ko dunduloo. Te da ngay génn taxaw sa buntu kër sax, ñun ñi naan la, say dëkkandoo naan la: yéen la li ngeen doon wax gisuñu si lenn, ana li ngeen doon promettre Sénégalais yi? Te donte 10 personnes la, Amina convaincre na leen pour ñu ñëw ci projet bi. Seydina Ousmane nag, lii may wax nii yow laa koy yóbbante, mooy que ñi leen naan sa booy yi dañoo réew, booy yi dañoo réew, booy yi dañoo réew, jublu ñu si lenn nag pour ñu décourager ñun ñu toog, parce que bëri na si ñoo xamante ne tey ñi ngi découragé te ñuy wax booy yi dañoo réew. Bu fekkoon beneen parti bi moo ko doon wax sax mu du ma naqari, parce que dañ leen a won seen reewande ba ñu jëlee leen fi. Mais ñiy tudd suñu reewande mooy ñan? Suñuy leader, suñuy leader politique ñoo koy wax. Xool leen, dañoo réew, procureur nu autosaisir. Pour lan? Pour lan?
Ñun ba ñuy xeex nekk ci réseaux sociaux yi di ndal ndal say famille, ku nekk di woote fu nekk naan leen wax leen diw mu bàyyi réseaux sociaux yi bala ñu koo jàpp. Da nga naa toog sa fay sa téléphone fay une heure de temps ñi lay wëri. Man sama téléphone fay na, sàcc nañ ko, dem naa manifestation, sama téléphone ñu sàcc ko. Sama papa dafa dem ba central di ma fa wëri ndax foogoon na ne jàpp nañ ma. Kon lan moo ko waral? Projet Pastef. Projet Pastef moo ko waral. Boy Dakar ñaata yoon la fi toog wax ay dëgg te mosuñu koo jàpp? Li kii rek laay lu Njaay Touba laay wax laay souligné waat. Mus Macky Sall musu ko woo. Léegi la moo tax tey ñu war a dem ba tey ay vidéo 5 ans ci ginnaaw ñu naan procureur na autosaisir, te procureur su ñun rek lay autosaisir, su ñun kase. Ñun nag lii ñu def nii du benn leader moo tax ñu def ko de. Ñun suñu leadership la ñuy waxal, muy Seydina Ousmane. Njabootam bii nii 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 ñam ñu dénk lijjantiwuñu sax, sentiruñu suñu présence, sentiruñu ko, parce que à chaque fois ñu ngi naan bàyyi leen foofu, dañuy romb ci mbedd sax ñu ñuy dénigrer, dañu nuyu, duñu nuyu, duñu nuyu booy, parce que ñu ngi dañoo man daal je sais pas c'est quoi acharnement bi lan la. Mais ñun Ousmane Sonko moo ñu bàyyi ci projet bi. Buñ ko continuer di ko défendre, c'est parce que Seydina Ousmane moom la ñuy topp. Ku yaakaar na nag ñu ngi sa ginnaaw di la topp, nax nga sa bopp. Tey Seydina Ousmane tey bu xëyoon xëy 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 ne day damay génn Sénégal, bàyyi naa lépp, ñu àndandoo ak moom génn Sénégal bàyyi lépp, ba ñu xam ne ñun topp ñu leen, topp ñu leen, Seydina Ousmane la ñuy topp. Kon nag lii acharnement bii dañoo bëgg mu jeex. Woote bu ñu woote nag du wooteeg reewande, du wooteeg dara, juste dañoo sonn, dañoo sonn di jaabante cyber, amuñu xëy, amuñu gont, jàppalew ñu. Fii ñu fi nekk, ku si nekk da ngaa am sa métier, mais pour di bindee sa projet yóbbu deex sax pour ñu financer wala FONGIP, c'est tout à fait un problème. Ñu bëgg ñoo topp di ñu jaabanteloo biir cyber, di ñu defloo yu kenn xamul. 1000 francs, 1500 yu ñu am passé nañ ko. Sa càmmiñ goo romb ku ci mel ni oustaz Thiam mën na ko jox ma 1000 francs damay ñibbi. Mënuñu see dëkk, mënuñu see dëkk, dañoo sonn. Léegi nag lii nag demande nationale la. Seydina Ousmane, ñu ngi lay woo, sa njaboot sonn nañu, maar nañu, taay nañu te damm nañu. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi ñam.
Boo leen nekkee ci benn mbir, day toog benn instant ngeen toog xoolaat lu bari, c'est important. Moo tax conférence de presse bi dañ ko indi uniquement pour waxtaan li nga xam ne moom la Sénégalais yi war a xam, parce que créateur de contenu yombul. Da ngay ñëw chaque jour que jëfee di am loo xam ne foog nga dem di ko jëli pour di jox Sénégalais ñi nga xam ne la plupart say followers lañ. Loolu c'est important, kon tàccu leen seen bopp. Beneen mbir bi mooy dinaa ko wax, mooy li jëm suñu ñaari frère, muy Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, ñaari gor, ñaari champion, ñaari nit yoo xam ne ils se sont battus corps et âme pour projet bi ba Yàlla def tey fu mu yegg si tey jii. Li xew nii nag mën naa wax ne nattu la, mais Yàlla na ko suñu borom teggi ci jàmm ak salaam. Beneen bi mooy dinaa wax ci Boy Dakar tuuti, fësaale tuuti ci Boy, ci Làmmiñu Daaru. Boy Dakar jeune la boo xamante ne Maroc la nekkoon, ñëw Ndakaaru ñibbisi ndax projet bi. Ba mu ñëwee fii nii, amul lu muy def suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon muy défendre le président Ousmane Sonko, amul dara lu mu ci am. Ñu koy traqué, muy dugg Thiès, fu nekk ci àll yi di fa dem ngir réewam. Làmmiñu Daara idem, la même chose. Ñooñu ay nit lañ yoo xamante ne man pour man bu ma jàkk bu ma toogee fi foog ma wax ci ñoom, c'est important. Dugguñu kaso ci Macky Sall ki nga xamante ne traqué nañu, rey na suñuy doom, jël na suñu alal. Sénégal mu jël 90% ci wàllu dette def ko teg ko ci réew mi. Tey réew mi nu mu nekkee nii, metti bi mu metti, c'est grâce à lui. Te là ça je le dis, amul benn président au monde boo xam ne yow ñëw nga ba jiite sa réew, dem ci fee ba pare wëlbatiku di yàqal sa réew. C'est la moom moo ngi soog a am te Macky Sall moo ko def. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen xam benn affaire: ñun ay créateurs de contenu lañ, mais lan pour Pastef, Ousmane Sonko amour moo ñu sonal ak moom, dañ ko bëgg te mbëggeel googu kenn ku si ne tegu ko sa bopp. Amour boobu noonu nag, bu fekkoon tey jii dañ koy dindi, mais mënuñu ko dindi parce que il est aggravé dans nos cœurs. Loolu c'est important pour nit ñi xam ko. Làmmiñu Daaru ak ki nga xam ne mooy Boy Dakar, ñaari gor yooyu dama bëgg ñu libérer leen, te nañ leen libérer bis ni ki tey parce que mérité wuñu fi ñu nekk. Beneen bi mooy na ñëpp wax. Beneen bi mooy dama koy wax pour mu leer. Gis nga président Ousmane Sonko ak son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ñëwuñu conférence de presse pour daw dal ci ñoom, xalaatuñ ko ci kaw suuf, parce que ñun Pastef dafa am lu ñu ci liggéey loo xamante ne dafa nekk ci analu histoire u Sénégal. Yéen ay jeunes ngeen yoo xamante ne ay ndaw, kenn ku si nekk responsable nga, mais da nga ba xeex jotee da nga xeex parce que da nga ko def ngir sa réew.
Waaye loolu, ça ne veut pas dire que ne dañoo def ba pare ñu toog di xaar. Ba léegi saa su ne dañuy fësal li gouvernement bi di liggéey. Nañ bàyyi di wax nit ñi wala di leen taxer benn affaire. Ñii ñu fi nekk ñëpp, c'est des personnes yoo xam ne am nañ maturité àdduna, xam nañ lu bare bari. Te loolu noonu nag dafa nekk loo xam ne chaque fois bu ñu leen dooleelul waruñu leen xeex. Pastef dooleem mooy ñun, dooleem mooy saa su ne bu nekkee ci benn point faible, ñun ñu ñëw yëkkatiwaat les créateurs de contenu, joxaat leen beneen communication boo xam ne saa su ne bu ko Sénégalais yi déggee xam ne ne lii lu wër la. Loolu mooy suñu liggéey. Mais damay wax benn mbir: la justice sénégalaise, ñun ay ndaw lañ, defuñu dara, dañoo def rek pour liggéeyal suñu réew. Te yéen dañ leen di respecter parce que loolu mooy suñu wareef ci yéen. Mais dañ leen di ñaan saa su ne, deux poids deux mesures mënul am ci justice. Justice dañ ko xeex parce que li fi nekkoon dafa nekkoon loo xam ne baaxul woon. Ñëw mandat de dépôt ay ndaw yoo xam ne presque pratiquement 13 ans ba 15 ans la ñu am, ñu leen di dugal 100 mètres fii la am. Macky Sall moo ko def. Il faut que ces jeunes là ñu xam loolu. Ñun duñu ay bàyyi ma, ñun ay nit lañ yoo xamante ne dafa am projet bu ñu tegal ci kaw table bi, ñu suivre ko, ànd ak moom. Ñu ci am na ñoo xam ne suñuy frère lañ, génn nañ àdduna. Saa su ne bu ñu demee ba xalaat, ñun dañuy taxawaat. Loolu nag saa su ne mooy suñu résistance bi ñuy def. Waaye dama bëgg rek képp kuy Pastefien nga xam ne ne gor yi ay nit lañ yoo xamante ne dañ leen war a jox cër, ndax dañoo joué démb, xeexal démb, tey soog a ñëw. Kon loolu laa amoon ci lu may wax. Yàlla na leen Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. C'est bon ah. Mbokk yi, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ñaan Yàlla sama kàddu gi fu Sénégal a nekk rek ci àddina, Yàlla na ko fekk si jàmm. Balaa maa jubal samay kàddu gi nag, damay def fatiha, ñett salaatul fatiha, ñu ñaanal ko suñ frère yi nga xamante ni bii ñii dañoo ñàkk seen bakkan, ñii ñu ngi seen kër yi ba léegi di faju. Ñu def fatiha, ñett salaatul fatiha, ñaanal leen ko. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Yàlla na leen Yàlla jotale ñaan gi. Mbokk yi, suñ njëlbéen kàddu yi, dañoo bëgg ñaari baat yoo xam ne dañ ko yëkkati teg ko ci penc mi, ne bokk na ci li nga xamante ni bi animé wul wala waralut suñ conférence de presse bi nga xam ne ñoo ngi koy def, muy baatu découragement ak chantage. Dañoo bëgg mu leer. Baatu découragement ak chantage waralut jotaay bi tey. Jotaay bi lenn moo ko waral, mooy feddali suñ kóllëre suñ diggante ak Ousmane Sonko, di ko fàttali ne ko saa boo gëstoo di ñu gis, ak lu yoon wi xat xat xat, ak lu ñàng-ñàng, saa boo gëstoo di ñu gis. Kon baatu découragement ak chantage amul ci jotaay bi tey. Mbokk yi, dafa am suñ ñaari frères yoo xamante ni bi dañ leen jàpp ci fan yi ci nga xam ne jot nañ ko woon ginnaaw, muy Boy Dakar ak Làmmiñu Daaru. La ñuy jiital d'abord ci loolu mooy nous demandons la libération de Boy Dakar ak Làmmiñu Daaru dans les plus brefs délais. Xam nga lu tax ñuy demander la libération de Làmmiñu Daaru et de Boy Dakar? Mooy mënuñ nekk ci réew moo xamante ne bii, mënuñoo nekk ci réew moo xamante ne bii dafa am ay responsables yu fi nekkoon, ñu dénk leen réew mi de 2012 à 2024, ñu dénk leen kopparu sénégalais yi, ñu jaawale seen poos ak poosu sénégalais yi. Nga xam ne Macky Sall bi ñu koy jox réew mi en 2012, daanaka dette bi mi ngi waroon toll ci 3300 et quelques milliards. Moom Macky Sall ba léegi bi muy jox nguur gi le régime de Pastef, daanaka jàpp leen ne bor bi mu ngi ko yeggale ci 18 000 milliards 559 millions. Mu am 7 000 milliards, 7 milliards de dollars yoo xamante ni Macky Sall da koo nëbb Sénégalais yi, maanaam 18 millions de Sénégalais yi, Macky Sall daf ñoo nëbb 7 milliards de dollars ci suñuy koppar, xamuñ fan la ko jaarale. Moo waral tey Sénégalais yi nekk ci guute gi nga xam ne moom lañ koy dund tey. Yéen ñëpp xam ngeen ne woyofal bi cher na, dund gi métti na, li ëpp ci Sénégalais yi dañoo nekk ci jafe-jafe ak tiis.
Di ko dund guddeeg bëccëg. Waaw, léegi ñi ñu yóbbee loolu nga xamante ne bi ñoo yoroon réew mi de 2012 ba 2024. Waaw, dañoo seetlu ne quand il s'agit des patriotes ou bien le PASTEF, la justice se monte les muscles automatiquement. Ñi nga xamante ne bi ñoo ñu yóbbee jafe-jafe yooyu, dañ doon xaar ci ñoom d'abord ñu inquiété wu devant cette justice, jàpp leen, dugal leen ci biir kaso gi, parce que loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu mën a sedd suñu xol yi. Ndax kat ñooñu ñu ne ñi fi newoon de 2012 à 2024 ay sàcc lañ, ay reykatu nit lañ, te loolu lu leer na koo affirmé, ndax plus de 80 morts et 2000 personnes yoo xam ne dañ leen emprisonné de façon illégale, loolu ci régime Macky Sall la amee. Donc il est de notre responsabilité ñuy fàttali ces nouvelles autorités ne li ngeen ñu waxoon au temps de l'opposition, il est vraiment temps ngeen passer à l'acte, mooy ngeen jàpp tous les responsables de APR, ngeen dugal leen ci kaso gi dans les plus brefs délais, parce que loolu yéen a ko wax Sénégalais yi, te ay rapport yu leer ñoo leen épinglé. Li ko waral mooy ay rapport CENTIF ñoo épinglé les responsables de APR. Balaa maa ñëw ci Làmmiñu Daaru, fa lay daanelee. Lu ëpp ci 900 et quelques rapports yoo xamante ni bi dañoo épinglé les responsables de APR, ñu jukki ci 46 rapport teg ko ci table procureur pour mu mën a ay poursuites judiciaires. Waaw, ñooñu lañ doon xaar ñuy bañ a daw génn réew mi, ñu jël leen dugal leen ci biir kaso ko, parce que dañoo salfaañee kopparu sénégalais yi. Loolu lañ doon xaar. Bu loolu weesoo, damay ñëw ci li waral ñu convoqué Làmmiñu Daaru et Boy Dakar. Boy Dakar, vidéo bi ñu koy toppee, c'était en 2024, que ça soit très clair. Def na ay at ci ginnaaw. Mandoumbe ñu gën koo min ci Làmmiñu Daaru, saagawul ci ndey, saagawul ci bàyyi. Dama ne nañ bàyyi complexe d'infériorité boobu nga xamante ne bi ñu ngi ko bëgg amal ci penc mi. Boo yëkkatee kàddu goo xamante ci nasaraan la, kenn doo topp ci kanamu yoon. Boo ko yëkkatee ci kàllaamay Kocc gi nga xam ne ñun lañ moom lañ nàmp ñun ñëpp, ñu lay woo ci kanamu yoon. Pour lan loolu? Xanaa kay saaga ndey, da ngay tudd nit ki, tudd ndeyam ci ay cër, wala nga tudd baayam ci ay cër. Mais je vais dégager le mariage de vos mamans, loolu que saaga la. Raison pour laquelle nous demandons à la justice sénégalaise de libérer dans les plus brefs délais Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Parce que yii dama ni kaso yi am nañu ko mérito, mooy ñu dugal sénégalais ci guta gi, ñoo mérito kaso. Ca kañ ci waroon jiital d'abord mooy le président Macky Sall, nga xam ne c'est un boucher, c'est un dictateur, rey plus de 80 sénégalais, tëj 2000 personnes sénégalais de façon illégale. Kooku lañ waroon jiital d'abord ci kaso yi, kooku moo waroon dem ci kaso yi, mais pas ces patriotes dignes qui sont représentés et défendent le Sénégal dignement. Du ñooñu lañ waroon dugal ci kaso yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.